أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk daan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tudde Alqalam, ngeen koy am àllarba bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Incha allah yeneen émission ngi ñëw ci jataay yi, waaye noo ngi bëgg ci ni ngeen nuy toppe, noo ngi bëgg ci ni ngeen di abonné, ni ngeen di partagé ak yii ci tegu yépp. Noo ngi ci xasida sunu mag mi, sunu maam ji di Cheikh El Hadj Malick Sy Ibnu Usman Taaba radiallahu anhu. Xasidaam gi mu tuddee Zajrul Qulub, te bëgg cee jàjji xol yi ba xol bi nga xam ne mooy alqalbu salim te gën ci xol yi, nun ñépp nu ànd am ko. Xasida googu ca la hali dahru intaaral xuraabu yatibu nekk. Ñu nekk nag ci turu xasida gi muy Zajrul Qulubi, ñu nekk ci alqulubu. Alxuraanul karim lim 20 xol. Alxuraanul karim lim, bu fekkee kër lañ koy waxee ñu ne 20 kër. Waaw, xalbu salim nan fexe ba nun ñëpp nu am ko, moom la ñu sëriñ bi bëgg la. Zajrul xulubi. Waaw, hali dahru intaaral xuraabu yatibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasital mawt wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. Daan ci del si, waaye noo ngi ci tuuru xasida gi. Limoon nañ ba am 12 xol, 12 xol, mu des juróom-ñetti xol. Suñu bind tey mi ngi tàmbalee ci alqalbul mutakabbir. Alqalbul mutakabbir mooy xol bu boroom yëgug rëy ci boppam. Alqalbul mutakabbir mooy xol boo xam ne boroom yëg na ci boppam ak rëy, wala ak rëy rëylu, rëy rëylu. Xol léeg-léeg boroom rëy ba wéetal yàlla du nekk ca xol ba. Yàlla nu ci yàlla musal. Am koo xam ne xol bi moom dafa rëy ba topp yàlla nanguwu ko, day rëy rëylu. Ah waaw waaw, ndax rëy rëylu bi day jur complexe. Jaamu yàlla jot mu gis ne ñëpp a ngi toog, mu ne na toog ni ñëpp. Waaw, ñëpp a ngi toog, mu ne na toog ni ñëpp. Waaw, xol boobu bu rëy amee, lëndëm day am ci xol bi, te bu ci lëndëm amee noonoo am ci, te noonoo gi fa mu koy jëme du baax. Qalbun mutakabbir jabbaar la suñu borom tudde xol boobu. Qalb mutakabbir jabbaar. Waaw, mooy xol boo xam ne borom dafa rëy waaye dafa féttéerlu. Waaw, loolu mooy 13e xol. 14e xol bi mooy alqalbul xalid, mooy xol bu soxor. Waaw, xol bu féttéerlu.
Mooy xol boo xam ne bi rif ak raxma daf caa dañ, maanaam ñeewant ak yërmande amatul ci xol boobu. Lii nag sallallahu alayhi wa sallam la ko subhanahu wa taala tagge woon. Xolom boobu nañ fexe ba am ko ñun ñëpp, te mooy xol boo xam ne bi nekkul xal bu xaliis, ndax rë fa ma nga ca raxma, yërmande ma nga ca. Dafa am benn bés ñuy xeex benn xare, xeex ba nga tudd Uhud. Ñu bari ci ñuy dem Makka léeg-léeg ñu àgg fa. Kero ba fa mama Nafisatu Bari demee, dafa taxaw ca barrière ba, xabru Hamza ba nekk ca ginnaawam ak Musab ibnu Umayr, mu foto ko def ko profil ba léegi nanguwu ko dindi. Waaw, mama Nafisatu Bari, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaye xol bu photo boobu tadkaar la, photo boobu seet xam naa léeg-léeg mu xool ko ba mu yàgg mu xëm. Waaye barab boobu ñuy wax Uhud, barab boobu ñuy wax Uhud, ca la deuxième guerre mondiale am ci l'islam. Nga xam ne kéefër gépp ñoo àndoon bëgg faagagal njullite gépp. Loolu tax ñu tuddee ko guerre mondiale, ndax kéefër gépp fa daje woon. Ku ñëwul am nga ku la représenté, jullit yépp daje fa. Sallallahu alayhi wa sallam ci stratégie guerre ni mu ko mëneeg ni mu ko xamee, mu tànn ci saaba yi ñi dàq fet, placé leen ci montagne mi, ñu tiim front bi fi gaay di xeexe, terrain bi. Ba demee Uhud da nga koy gis nii ndeysaan, def nañ fa jàkk léegi ak jaayukaay tàndarma ak yu ne demee ak benn ay parking. Mu ne leen gis ngeen fii ngeen toog nii, ngeen fi toogee kenn du leen gañe, au contraire yéenay gañe. Waaye bu ngeen gañee te jotu leen sama ndigal bu leen wàcc. Allahu akbar. Aw waaw, lu am solo la. Bu ngeen gañee, bu ngeen jotu sama ndigal bu leen wàcc. Ñu ne kon baax na, daal di toog fañ toog, yor fett ya, bal ya dal. 45 minutes après rek ñu gañe xeex bi. Toog fa nag jëmale tisbaar, toog fa rek jëmale tisbaar di xaar ndigal pour wàcc. Seytaane bu bëggee nit ki du jëriñu ci sëriñam, day indi logique teg, te logique diggante lu ñuy gëm, logique baaxu fa. Léegi-léeg wax ko suñ mbàkk si la, bu nu jógee Màkk di ñibbisi, dañu ànd ak logique, di ànd ak logique ba ci buntu kër ga. Logique ni fii laay yem, imaan jële ñu fa yóbbu ca lal ba. Luy loolu mooy boo jógee Màkka di dem Jidda, kaar ngay jël, kaar bi yóbbu la ba ca aéroport ba, nga def say formalité, beneen kaar jël la yóbbu la ca buntu avion ba. Yaa ngi ci logique ba léegi, nga yëg ci avion bi, avion bi jël la, yaa ngi moom ci jaww ji, yaa ngi moom ci jaww ji ba ne cëpp Dakar. Waaw, beneen kaar jël la, kaar ba jël la ba ci hangar bi, nga def say formalité ba mu jeex, jël say bagage, beneen kaar jël la wala sa oto jël la, ba tey yaa ngi ci logique. Yaa ngi oto ba ba ci buntu kër ga, oto bi ne la fii laa mën a yem. Foofu oto bi yem fa la logique yem, la tàmbalee fa ba ca kaw laal ba, loolooy imaan. Moo tax ci diggante nit ak sëriñam, bu logique doxee rek rôle sëriñ bi commencé am problème. Bu imaan doxee nag ngeen ànd dox. Sëriñ ba dafa doon seetlu dongoom yi ci imaan ak logique. Mu jëkki ba jàpp jot julli tisbaar, mu ne leen awma ndox. Ñee dem di abbi baag, ñee dem di seeti robinet, ñee wuti seyaan nga, ñee ca teen ba, lu ne ñu koy def. Kenn ci taalibe yi dem rek na ci teen ba puyu ne génne leen ma. Waaw, dem rek na ci teen ba puyu, daanu ci biir teen ba ne leen génne leen ma. Mu jeex tàkk.
Ñu wuti lu ko génne, mu génne walla ndox indi sëñ, indil sëñ ba. Gis nga kero bi saaba yi toogee jëmale tisbaar, seytaan daa indi logique. Waaye yéen lu ngeen di toog? Ah, ñu ne xanaa ndigal. Ah, ndigal li moom Yàllaa ko waxam, yonent bee ko wax. Waaw, ku gañe xeex 11 heures ba il est 14 heures, looy def fi nga toog? Ñu ne ah, xanaa déglu ndigal. Waaye mbokk yi, logique ak iman tàmbalee xëccoo. La foi et logique tàmbalee xëccoo. Léegi logique daal di gagné foi, iman. Gars yi daal di wàcc. Bi ñu wàccee, ñañ doon xeexal dem jël seen place, jël fett ya, rey ña fa des, tiim gaa yi, fett yi tàmbalee dal. Yonent bi xam ne lam waxoon gaaya defuñu lam leen waxoon, mu jural leen defet ñoom, jural ko victoire moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk yéen ak seen. Nan la yonent bi def? Ndax daf leen a yuuxu? Ndax daf leen a gëdd? Ndax dafa dóor? Déedéet. Dafa ñëw rek ne leen: ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ndeysaan, ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Waaw, li ma leen di wax du lu dul dëgg, lépp li ma la wax dëgg la. Fi ma loon toogloo woon, mu ne man yonente laa, lii du lu dul dëgg. Waaw, maay doomi Abdul Muttalib. Baat yooyu mu wax nag nekk benn message, saxaaba yi daal di dellu siwaat, wër ko mu yëkkati loxo ba, wër ko mu yëkkati loxo ba. Sunu borom nag daal di wax xol bi yonent bi am, muy 14e xol. Lu mu ko wax? Auzu billahi min shaytaani rajim. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalidal qalb lanfaddu min xawlik. Bii xol Yàlla nañ ko am. Daf ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, yërmande joo xam ne yaa ngi ko jële ci Yàlla moo la taxa nooy tey. Mu ne ko ha, linta lahum. Mbokk, Yàlla na bind boobu mokk, linta lahum. Penc mi bëgguñu linta lahum. Penc mi xalisal xalb lañ bëgg. Waaraate wu métti, waaraate wu saf, waaraate wu agressif. Waaw, waaraate wu tang dank ñëpp dugal leen ci néegu mbon, waaraate wu dank ñëpp yëbe sawara. Sunu borom ne yonent bi, man bëgguma boobu. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Ni sa xol bi mel tey neex na ma. Mu ne ko ah, mu ne ko maa la ko wax. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Ñëpp xam. Walaw kunta faddan, ah, walaw kunta faddan alfad. Mu ne ko soo soxoroon, soo soxoroon ñëw naan yéen a ko def. Waaw, boo ñëwoon xëj sa kanam gi ne leen yéen a ko def, ah, mag mu toll ni man di leen digal ngeen di déedéet. Yonent bi defut noonu. Mu ñëw tàpp tàppal leen, ñi leen koy bëree ay daanu, ñi yéen a leen man, ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, dox leen nu dem. Ñu gërbal gaa yi dàq leen. Walaw kunta faddan, boo soxoroon. Mu ne ko xalidal qalb, am xol bu wow. Bu fekkoon dangaa soxor, am xol bu wow. Mbokk yi, gis nga njiit, njiitum réew, njiitum quartier, njiitum ilimaan, njiitum commune, njiit rek, njiit. Bari na ci xale yi, xale yoo xam ne bañ tàmbalee daw jàng mooy kër bañ defee bac amuñ, wala kër bañ defee BFEM amuñu. Ñëw yaay ji war a def lii yonent bi def.
Wala papa ji def ko, nga yuuxu ko. Te xale bi dafa daan xëy di jàng, di gonti jàng, ne ci kër gi di jàng, lu ne mu dugg ca. Mu def examen amut, nga bëgg a tukkal àdduna. Yow yaay kan? Nga bëgg a tukkal àdduna, yuuxu ko. Xamoon nga ne doo am ak sa jadd ne woo jaddaka. Xamoon nga ne doo am, sa morom yi jàng doo jàng, ngay taxawaalu, xam doo reer de. Non. Ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam. Walaw kunta faddan xalisal qalb. Mu ne ko ha, mu ne ko lan faddu min hawlik, kon ñëpp a ñibbi. Mu ne ko ha, mu ne kon kenn du fi des. Te kuy def noonu ku la wër dana dem. Walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min hawlik. Ba tax sunu mag ñi, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen te nu roy ci ñoom. Ñoom koo ci dégg ba koo gis, koo ci gis doo bëgg a ñibbi. Waaw, Yàlla nu Yàlla fayal ñu leen. Ñoom koo ci dégg rek bëgg koo gis, waaye koo ci gis doo bëgg a ñibbi. Loolu dafa am solo. Kero ba Suraxbil jël see Zayd ibnu Xaarisa, Xaarisa jël si ko mook Suraxbil, fekk ko Madina. Yow la, yow la Zeydu? Mu ne waaw. Yow lan jël si woon. Alayhi salaatu salaam ne ko, nga dem ànd ak sa waajur wi ngeen ñibbi ak nga toog ci man, lu la gënal? Zeydu laxasu ko, laxasu yonent bi. Ndeysaan. Zeydu laxasu yonent bi. Waaw, yonent bi ne ko toogal, daal ne ay parents bàyyee leen nu ko. Ndeysaan, parents yi daal di déggal yonent bi, bàyyi ko ak moom. Ndax moom kenn du nangoo nit ci loxoom, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nan jéem a roy ci ñoom. Ku nu dégg bëgg nu, bu nu gisee du bëgg ñibbi. Nan jéem a roy ci mag ñi. Mag ñi de roy nañ ca yonent ba. Yonent ba def na ndigalu boromam, sallallahu alayhi wa sallam. Beneen xol bi, Yàlla bu Yàlla ci Yàlla musal, mooy alqalbul maxtuum, mooy 15e xol. Alqalbul maxtuum. Maa ngi ci Zajrul Xuluub. Waaw, maa ngi ci Zajrul Xuluub. Maa ngi ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, ngeen baal ma. Ñoo ngi ci Zajrul Xuluub. Maa ngi ci anwaaul xuluubi fil Quraanil Karim. Alquran tudd ci 20 xol. Fukkeelu xol beeg juróom mooy alqalbul maxtuum. Alqalbul maxtuum mooy xol boo xam ne mën naa dégg lu baax, waaye cër yi mënuñoo jëfe lu baax. Am na koo xam ne mi ngi xol, xol bi mën naa dégg lu baax, waaye nag bi xol bi déggee lu baax, enregistré lu baax, mënu koo jëfe. Dafa am benn panne bu nekk ci xol bi. Waaw. Ndax lan? Xatama ala sam'ihi wa qalbi. Waaw, mooy xol boo xam ne bi maxtuum la. Yàlla ko tëj. Waaw, Yàlla tëj xol bi. Su ko defee du mën a def benn action pour sant cër yi ñu def liñ dégg. Waaw, bu déggee njub du ko mën a jëfe. Léeg-léeg mu dégg njub, layal lam dégg, maanaam layal ñàkk jëfe ga. Waaw, léeg-léeg nit dégg ak njub, jëfewu ko ba noppi bëgg a layal ñàkk jëfe ga. Bëgg a layal ñàkk jëfe ga nag mën na koo dugal ci xas ku ne, mën na koo dugal ci tudd ku ne, mën na koo dugal ci sikk, tudd sikki ñëpp ak seeni ayib. Moom nag sunu Borom ñamu nattoo tëj seen xol yi, Yàlla bu ngeen ci bokk, Yàlla buñ ci bokk. Yéen ñuy seetaan ñëpp, Yàlla bu ngeen ci bokk. Ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, di jéggalu soxna yi, di jéggalu sëriñ si, waaye di jéggalu tabarakallahu ustaas yi nga xam ne ñu ngi ci xadara bi te di ñu déglu, di ñu seetaan, te buñ toogoon fii defee ko defin woo xam ne mooy gën a yiw wi, gën koo sell, gën koo jag. Waaye nag Ku munta am lépp da ngay jàpp ci li nga am. Waaw, ku munta am lépp da ngay jàpp ci li nga am. Loolu rek la, tabarkalla. Fàttali leen ne incha Allah ñu ngi ak yeneen question yoo xam ne mi ngi jëm ci loolu, waaye dañoo noppeegul ci question bi ndax question bi dafa mag te dafa rëy. Imaam Adama Diagne fële ca Seew Xaay moo nu ko laajoon. Hali dahru intaar la xuraabu yatibu, ñu nekkoon ci xasida gi, nekk ci xalbu. Jaajëfal nañ Pape Doudou, jaajëfal nañ Ousmane, jaajëfal Laay ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo jàpp ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk daan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tudde Alqalam, ngeen koy am àllarba bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Incha Allah yeneen émission ngi ñëw ci jataay yi, waaye noo ngi bëgg ci ni ngeen nuy toppe, noo ngi bëgg ci ni ngeen di abonné, ni ngeen di partagé ak yii ci tegu yépp. Ñoo ngi ci xasida sunu mag mi, sunu maam ji di Cheikh El Hadj Malick Sy Ibnu Ousmane Taaba radiallahu anhu. Xasidaam gi mu tuddee Zajrul Qulub, te bëgg cee jàjji xol yi, ba xol bi nga xam ne mooy alqalbu salim te gën ci xol yi, nun ñépp nu ànd am ko. Xasida googu ca la hali dahru intaaral xuraabu yatibu nekk. Ñu nekk nag ci turu xasida gi muy Zajrul Qulubi, ñu nekk ci alqulubu. Alquranul Karim lim 20 xol. Alquranul Karim lim, bu fekkee kër lañ koy waxee ñu ne 20 kër. Waaw. Xalbu salim nan fexe ba nun ñëpp nu am ko, moom la ñu sëriñ bi bëggal. Zajrul xulubi. Waaw. Hali dahru intaaral xuraabu yatibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Araaka nasital mawt wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. Daan ci del si, waaye noo ngi ci tuuru xasida gi. Limoon nañ ba am 12 xol. 12 xol, mu des juróom-ñetti xol. Suñu bind tey mi ngi tàmbalee ci alqalbul mutakabbir. Alqalbul mutakabbir mooy xol bu boroom yëgug rëy ci boppam. Alqalbul mutakabbir mooy xol boo xam ne boroom yëg na ci boppam ak rëy, wala ak rëy rëylu, rëy rëylu. Xol léeg-léeg boroom rëy ba wéetal Yàlla du nekk ca xol ba. Yàlla nu ci Yàlla musal. Am koo xam ne xol bi moom dafa rëy ba topp Yàlla nanguwu ko, day rëy rëylu. Ah, waaw, waaw. Ndax rëy rëylu bi day jur complexe. Jaamu Yàlla jot, mu gis ne ñëpp a ngi toog, mu ne na toog ni ñëpp. Waaw, ñëpp a ngi toog, mu ne na toog ni ñëpp. Waaw. Xol boobu bu rëy amee, lëndëm day am ci xol bi, te bu ci lëndëm amee, noonoo am ci, te noonoo gi fa mu koy jëme du baax. Qalbun mutakabbir jabbaar la sunu Borom tudde xol boobu. Qalb mutakabbir Jabbaar. Waaw, mooy xol boo xam ne borom dafa rëy waaye dafa féttéerlu. Waaw, loolu mooy 13e xol. 14e xol bi mooy alqalbul xalid, mooy xol bu soxor. Waaw, xol bu féttéerlu, mooy xol boo xam ne bi rif ak raxma daf caa dañ, maanaam ñeewant ak yërmande amatul ci xol boobu. Lii nag sallallahu alayhi wa sallam la ko subhanahu wa taala tagge woon. Xolom boobu nañ fexe ba am ko ñun ñëpp, te mooy xol boo xam ne bi nekkul xal bu xaliis, ndax rë fa ma nga ca raxma, yërmande ma nga ca. Dafa am benn bés ñuy xeex benn xare, xeex ba nga tudd Uhud. Ñu bari ci ñuy dem Makka léeg-léeg ñu àgg fa. Kero ba fa mama Nafisatu Bari demee, dafa taxaw ca barrière ba, xabru Hamza ba nekk ca ginnaawam ak Musab ibnu Umayr, mu foto ko def ko profil. Ba léegi nanguwu ko dindi. Waaw, mama Nafisatu Bari, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaye xol bu photo boobu tadkaar la, photo boobu seet, xam naa léeg-léeg mu xool ko ba mu yàgg mu xëm. Waaye barab boobu ñuy wax Uhud, barab boobu ñuy wax Uhud, ca la deuxième guerre mondiale am ci l'islam. Nga xam ne kéefar gépp ñoo àndoon bëgg faagagal njullite gépp. Loolu tax ñu tuddee ko guerre mondiale, ndax kéefar gépp fa daje woon. Ku ñëwul am nga ku la représenté. Jullit yépp daje fa. Sallallahu alayhi wa sallam ci stratégie guerre ni mu ko mëneeg ni mu ko xamee, mu tànn ci saaba yi ñi dàq fet, placé leen ci montagne mi, ñu tiim front bi fi gaay yi di xeexe, terrain bi. Ba demee Uhud da nga koy gis nii ndeysaan, def nañ fa jàkk léegi ak jaayukaay tàndarma ak yu ne demee, ak benn ay parking. Mu ne leen: gis ngeen fii ngeen toog nii, bu ngeen fi toogee kenn du leen gañe, au contraire yéenay gañe. Waaye bu ngeen gañee te jotu leen sama ndigal, bu leen wàcc. Allahu akbar. Aw waaw, lu am solo la. Bu ngeen gañee, bu ngeen jotu sama ndigal, bu leen wàcc. Ñu ne kon baax na, daal di toog fañ toog, yor fett ya, bal ya dal. 45 minutes après rek ñu gañe xeex bi. Toog fa nag jëmale tisbaar, toog fa rek jëmale tisbaar di xaar ndigal pour wàcc. Seytaane bu bëggee nit ki du jëriñu ci sëriñam, day indi logique teg. Te logique diggante lu ñuy gëm, logique baaxu fa. Léeg-léeg ma wax ko Sëñ Mbàkke Si la, bu nu jógee Màkk di ñibbisi, dañu ànd ak logique, di ànd ak logique ba ci buntu kër ga. Logique ni fii laay yem, imaan jële ñu fa yóbbu ca lal ba. Luy loolu mooy boo jógee Màkka di dem Jidda, kaar ngay jël. Kaar bi yóbbu la ba ca aéroport ba, nga def say formalité, beneen kaar jël la, yóbbu la ca buntu avion ba. Yaa ngi ci logique ba léegi. Nga yéeg ci avion bi, avion bi jël la, yaa ngi moom ci jaww ji, yaa ngi moom ci jaww ji ba ne cëpp Dakar. Waaw, beneen kaar jël la, kaar ba jël la ba ci hangar bi, nga def say formalité ba mu jeex, jël say bagage, beneen kaar jël la wala sa oto jël la. Ba tey yaa ngi ci logique. Yaa ak oto ba ba ci buntu kër ga, oto bi ne la fii laa mën a yem. Foofu oto bi yem, fa la logique yem. La tàmbalee fa ba ca kaw lal ba, loolooy imaan. Moo tax ci diggante nit ak sëriñam, bu logique doxee rek, rôle sëriñ bi commencé am problème. Bu imaan doxee nag, ngeen ànd dox. Sëriñ ba dafa doon seetlu dongoom yi Ci imaan ak logique. Mu jëkki ba jàpp jot julli tisbaar, mu ne leen awma ndox. Ñee dem di abbi baag, ñee dem di seeti robinet, ñee wuti seyaan nga, ñee ca teen ba, lu ne ñu koy def. Kenn ci taalibe yi dem rek na ci teen ba puyu ne génne leen ma. Waaw, dem rek na ci teen ba puyu, daanu ci biir teen ba ne leen génne leen ma. Mu jeex tàkk, ñu wuti lu ko génne, mu génne walla ndox indi sëñ, indil sëñ ba. Gis nga kero bi saaba yi toogee jëmale tisbaar, seytaan daa indi logique. Waaye yéen lu ngeen di toog? Ah, ñu ne xanaa ndigal. Ah, ndigal li moom Yàllaa ko waxam, yonent bee ko wax. Waaw, ku gañe xeex 11 heures ba il est 14 heures, looy def fi nga toog? Ñu ne ah, xanaa déglu ndigal. Waaye mbokk yi, logique ak iman tàmbalee xëccoo. La foi et logique tàmbalee xëccoo. Léegi logique daal di gagné foi, iman. Gars yi daal di wàcc. Bi ñu wàccee, ñañ doon xeexal dem jël seen place, jël fett ya, rey ña fa des, tiim gaa yi, fett yi tàmbalee dal. Yonent bi xam ne lam waxoon gaaya defuñu lam leen waxoon. Mu jural leen defet ñoom, jural ko victoire moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla na kii ak seen. Nan la yonent bi def? Ndax daf leen a yuuxu? Ndax daf leen a gëdd? Ndax dafa dóor? Déedéet. Dafa ñëw rek ne leen ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ndeysaan, ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Waaw, li ma leen di wax du lu dul dëgg, lépp li ma la wax dëgg la. Fi ma loon toogloo woon, mu ne man yonente laa, lii du lu dul dëgg. Waaw, maay doomi Abdul Muttalib. Baat yooyu mu wax nag nekk benn message, saxaaba yi daal di dellu siwaat, wër ko mu yëkkati loxo ba, wër ko mu yëkkati loxo ba. Sunu borom nag daal di wax xol bi yonent bi am, muy 14e xol. Lu mu ko wax? Auzu billahi min shaytaani rajim. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalidal qalb lanfaddu min xawlik. Bii xol Yàlla nañ ko am. Daf ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande joo xam ne yaa ngi ko jële ci Yàlla moo la taxa nooy tey. Mu ne ko ha, linta lahum. Mbokk, Yàlla na bind boobu mokk, linta lahum. Penc mi bëgguñu linta lahum. Penc mi xalisal xalb lañ bëgg. Waaraate wu métti, waaraate wu saf, waaraate wu agressif. Waaw, waaraate wu tang dank ñëpp dugal leen ci néegu mbon. Waaraate wu dank ñëpp yëbe sawara. Sunu borom ne yonent bi, man bëgguma boobu. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Ni sa xol bi mel tey neex na ma. Mu ne ko ah, mu ne ko maa la ko wax. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Ñëpp xam. Walaw kunta faddan. Ah, walaw kunta faddan. Alfad. Mu ne ko soo soxoroon, soo soxoroon, ñëw naan yéen a ko def. Waaw, boo ñëwoon xëj sa kanam gi ne leen yéen a ko def. Ah, mag mu toll ni man di leen digal ngeen di. Déedéet. Yonent bi defut noonu. Mu ñëw tàpp tàppal leen. Ñi leen koy bëree ay daanu. Ñi yéen a leen man. Ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Dox leen nu dem. Ñu gërbal gaa yi dàq leen. Walaw kunta faddan, boo soxoroon. Mu ne ko xalidal qalb, am xol bu wow. Bu fekkoon dangaa soxor, am xol bu wow. Mbokk yi, gis nga njiit Njiit, njiitum réew, njiitum quartier, njiitum ilimaan, njiitum commune, njiit rek, njiit. Bari na ci xale yi, xale yoo xam ne bañ tàmbalee daw jàng mooy kër bañ defee bac amuñ, wala kër bañ defee BFEM amuñu. Ñëw yaay ji war a def lii yonent bi def, wala papa ji def ko, nga yuuxu ko. Te xale bi dafa xëy di jàng, di gonti jàng, ne ci kër gi di jàng, lu ne mu dugg ca, mu def examen amut, nga bëgg a tukkal àdduna. Yow yaay kan? Nga bëgg a tukkal àdduna, yuuxu ko. Xamoon nga ne doo am ak sa jadd ne woo jaddaka, xamoon nga ne doo am, sa morom yi jàng doo jàng, ngay taxawaalu, xam doo reer de. Non, ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam. Walaw kunta faddan xalisal qalb, mu ne ko ha, mu ne ko lan faddu min hawlik, kon ñëpp a ñibbi. Mu ne ko ha, mu ne kon kenn du fi des. Te kuy def noonu ku la wër dana dem. Walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min hawlik. Ba tax sunu mag ñi, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen te nu roy ci ñoom. Ñoom koo ci dégg ba koo gis, koo ci gis doo bëgg a ñibbi. Waaw, Yàlla nu Yàlla fayal ñu leen. Ñoom koo ci dégg rek bëgg koo gis, waaye koo ci gis doo bëgg a ñibbi. Loolu dafa am solo. Kero ba Suraxbil jël see Zayd ibnu Xaarisa, Xaarisa jël si ko mook Suraxbil, fekk ko Madina. Yow la Zaydu? Mu ne waaw, yow lan jël si woon. Alayhi salaatu salaam ne ko nga dem ànd ak sa waajur wi ngeen ñibbi ak nga toog ci man, lu la gënal? Zeydu laxasu ko, laxasu yonent bi, ndeysaan. Zeydu laxasu yonent bi. Waaw, yonent bi ne ko toogal, daal ne ay parents bàyyee leen nu ko. Ndeysaan, parents yi daal di déggal yonent bi, bàyyi ko ak moom, ndax moom kenn du nangoo nit ci loxoom, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nan jéem a roy ci ñoom. Ku nu dégg bëgg nu, bu nu gisee du bëgg ñibbi. Nan jéem a roy ci mag ñi. Mag ñi de roy nañ ca yonent ba, yonent ba def na ndigalu boromam, sallallahu alayhi wa sallam. Beneen xol bi, Yàlla bu Yàlla ci Yàlla musal, mooy alqalbul maxtuum, mooy 15e xol, alqalbul maxtuum. Maa ngi ci Zajrul Xuluub. Waaw, maa ngi ci Zajrul Xuluub, maa ngi ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, ngeen baal ma, ñoo ngi ci Zajrul Xuluub, maa ngi ci anwaaul xuluubi fil quraanil karim. Alquran tudd ci 20 xol, fukkeelu xol beeg juróom mooy alqalbul maxtuum. Alqalbul maxtuum mooy xol boo xam ne mën naa dégg lu baax, waaye cër yi mënuñoo jëfe lu baax. Am na koo xam ne mi ngi xol, xol bi mën naa dégg lu baax, waaye nag bi xol bi déggee lu baax, enregistré lu baax, mënu koo jëfe. Dafa am benn paan bu nekk ci xol bi. Waaw, ndax lan? Xatama ala sam'ihi wa qalbi. Waaw, mooy xol boo xam ne bi maxtuum la, Yàlla ko tëj. Waaw, Yàlla tëj xol bi. Su ko defee du mën a def benn action pour sant cër yi ñu def liñ dégg. Waaw, bu déggee njub du ko mën a jëfe. Léeg-léeg mu dégg njub, layal lam dégg, maanaam layal ñàkk jëfe ga. Waaw, léeg-léeg nit dégg ak njub, jëfewoo ko ba noppi bëgg a layal ñàkk jëfe ga. Bëgg a layal ñàkk jëfe ga nag mën na koo dugal ci xas ku ne, mën na koo dugal ci tudd ku ne, mën na koo dugal ci sikk, tudd sikki ñëpp ak seeni ayib. Moom nag sunu borom ñamoon nattoo tëj seen xol yi, Yàlla bu ngeen ci bokk, Yàlla buñ ci bokk. Yéen ñuy seetaan ñëpp, Yàlla bu ngeen ci bokk. Ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, di jéggalu soxna yi, di jéggalu sëriñ si, waaye di jéggalu tabarakallahu ustaas yi nga xam ne ñu ngi ci xadara bi te di ñu déglu, di ñu seetaan, te buñ toogoon fii defee ko defin woo xam ne mooy gën a yiw wi, gën koo sel, gën koo jag. Waaye nag ku munta am lépp da ngay jàpp ci li nga am. Waaw, ku munta am lépp da ngay jàpp ci li nga am. Loolu rek la, tabarkalla. Fàttali leen ne incha Allah ñu ngi ak yeneen question yoo xam ne mi ngi jëm ci loolu, waaye dañoo noppagul ci question bi ndax question bi dafa mag te dafa rëy. Imaam Adama Diagne fële ca Seew Xaay moo nu ko laajoon. Hali dahru intaar la xuraabu yatibu, ñu nekkoon ci xasida gi, nekk ci xalbu. Jaajëfal nañ Pape Doudou, jaajëfal nañ Ousmane, jaajëfal Laay ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo jàpp ci liggéey bi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم.
ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.